Su la Yàlla dénkee lii, nga xam ne nag dénkaane la, te ku ñu dénk dina la laaj.
Baye nga ni Chérif Mbaye lu mu def?
Lu ma sol lu ne.
Ah.
Loxo ma nga ci biir.
Moom Chérif.
Man damay jox ay yére may sol. Li ma yebal ci tailleur yi ma dama jël yére. Loolu dëkk man daa.
Chérif da laa yàgg bëgg nag.
Yàgg na.
Boobu booy la.
Yàgg na.
Moo ko yar.
Ah.
Am na yu ma jox solo ko ba léegi.
Am na yoo sologul.
Damay rus sax du ko jël.
Du ko rëccu.
Non, Chérif moom bii moom dafa garaaw. Woo.
Chérif daal li mu def du ko rëccu.
Mais li la paa bi wax naqare na ba topp nga sa bakkan.
Soo ko waxee dana weddi ba tëdd ci suuf. Du nangu ko wax sax, waaye noonu la nekk.
Fii nag ku fi def lu baax ñu wax.
Li mu du ko rëccu, li mu def defal na ko xadara bi, defal ko Seydi Hadji Malick, defal ko sëñ Babacar, defal ko njaboot Seydi Hadji Malick yëpp. Te yow ku la waay defal yaa ko bokk nag ñoom moom lu mu doon yow la, ndax bañ ko jiitee yàquloo ko, da nga ànd ak ñoom ci ngor.
Baye Alaaji Mansour Mbaye nee na.
Foo dem Seydi Hadji Malick rek ngay doon.
Nee na wax amatu fi sax.
Chérif, yàlla nga gudd fan. Jërë ngeen jëf mbokk yi, mi ngi noonu Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV. Abdou Aziz Mbaye, dégg ngeen kaddu yu rafet yooyu mi nga xamante ni moom Abdou Aziz ku ko gis sa xel dem ci yonent bi, ndax Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz moo ko waxoon ni ko Abdou Aziz su ma la gisee rek sama xel ci yonent bi lay dem. Tabaarakallahu, moo tax Chérif Mbaye loolu nga defal Abdou Aziz, xamal ni taalibe yonent bi yépp nga ko defal, xamal ni taalibe Cheikh Ahmad Tidiane Chérif yépp nga ko defal, xamal ni taalibe Seydil Hadji Malick yépp nga ko defal. Chérif, ñu ngi lay ñaanal na nga xam ne nag ñun taalibe Mam Maodo yi nga amal affaire. Jërëjëf ci li nga defal Abdou Aziz, waaye nag jaadu na ndax ñun xam nañ ni nga bëggee Abdou Aziz booba xale bu ndaw nga. Kon Abdou Aziz ñu ngi lay ñaanal yàlla nga dund 120 ci barke yonent bi. Maag yow ñoo ànd Màkka, nit bala nga koo xam da ngeen ànd tukki, maag yow ànd Màkkatal Mukarrama dem di ziyaare ju yonent bi. Ñun juróom-ñaari nit yu ànd, bi ñu ñëwee ba jub Kaaba gi, naar bi daf noo puus ñu jàll ca ginnaaw. Yow mu seen la dem gàttandu la, jàpp ci sa loxo, dugal la ba ci biir raw du yonent bi, ni la toogal foofu. Keroog bi nga génnee dama laa tooñ ni la billaahi bu la naar bi dàqoon boo ñëwee loo wayee ci yonent bi du ma ko déglu. Waaye tabaarkalla loolu mooy confirmer ni yow soppe yonent bi nga. Waaye nag tabaarakallaahu maa ngi lay sant bu baax di la gërëm Mbaye. Waaye mbokk yi, mu am lu ma bëgg a leeral tuuti, ndax le communicateur traditionnel boobu toog ak Abdou Aziz Mbaye dafa wax Abdou Aziz topp nga sa bakkan, ma bëgg koo leeral ndax damaa xam réew mi, damaa xam olof. Daf koy tooñ trois pièces bi mu sol la sol, mu xool couleur bi, xool rafetaay bi, ni ko sa jesner bi rafet na trop Abdou Aziz, topp nga sa bakkan. Loolu la ko doon tooñe, ma dégg ko nag tooñ ko ci loolu. Loolu moo waral mu tooñ ko noonu ndax xaritam la. Waaye Abdou Aziz ñu ngi lay ñaanal yàlla na yàlla guddal sa fan may la wér, ku ne amin, yàlla nga ci bokk ci barke yonent.